Li nga defaat lan la?
Kontaan. Waaw, gis nga ban nax nga ma, Fatou Mbaye. Xam nga danga may yëngal moo tax yow bul wax bàyyi dina ne non, danga may nax, danga may nax. Kontaan la rek, xam nga lu neex si xol day feeñ ci kanam. Maa yaayu Maam Jaara, waaw.
Cant la, bisu mbégte la.
Waaw.
Moo tax da ngay def nii di génn rek.
Sant Yàlla.
Yéen a ngi ci tudd bu Soumboulou, Soumboulou Bathily, borom këram sëñ Ablaye Diop Khass, ñuy ñaan ñu gën a am ndam. Ku wax Soumboulou Bathily, gars yi wax Zozo Cheikh Ndiaye, ngeen xam ko ci Soleil Levant, mu nekk fa kilifa. Tey sa poulain, buñ ko mënee waxee noonu, sa xarit, sa rakk, sa jigéen, ñu gis leen ngeen yàgg di liggéey muy rafet, tey moo xewle, yan kàddu ngay wax?
Di sant Yàlla, di nuyu ñu ma fi fekk ñëpp, kilifa yi ma fi fekk, di féliciter sama sœur Soumboulou Bathily, parce que defe naa ne koo xam ni 2012 laa ko xam, ñu àndi liggéey, war naa mën a seede ci moom ay jikko. Mu mës a nekk ku baax, mu nekk ku yaru, ku diiñ, am personnalité, bëgg boppam, bëgg liggéeyam, ba pare nag fonk ndeyam, way juróom bu jigéen. Loolu moo taxoon ñun ñu fonk Soumboulou. Te yàgg naa koo wax, dama doon wax réussite Wiiri Wiiri Soumboulou Bathily la, du kenn ku dul moom. Lu tax? Xol bu rafet ak am ñaanu waajur ak mën li muy def. Kon tey bu nekkee ci ñun ba am borom kër, borom kër gi tamit bokk ci ñun, parce que tey xëy na démb ak barki démb xamoon nañu Ablaye Diop Khass, waaye ba mu ñëwee ci ñun ci la Sénégal gën a xam kuy Ablaye Diop Khass. Ñu wóolu jikko Xaas, wóolu mbaaxam, wóolu yërmande gi mu am ci jigéen, ñu nangu koo may suñu sœur di Soumboulou Bathily. Ba tey doom judd ci, sant Yàlla. May nag rëccu lenn li nga xam ni mooy takk gi ñëwuma woon. Takk gi ba ma ñëwulee lu ne wax nañu ko.
Waa ji nag daa yoroon Soumboulou, ñu takk ko, neexu ko, moo tax ñëwul ci takk gi.
Mais xam nga tey takk gi biñ koy def, damaa am natt bu ma ci dal, ndax damaa demoon Yaraax ne léegi fu ma 16 heures fekk ma bàyyi lépp li may def ñëw. Ndeke Yaraax jóge Thiès ñëw moo gën a yomb jóge Yaraax ñëw. Donc embouteillage bi téye ma ay 19 heures, 20 heures laa doog a génn embouteillage bi. Ba ma fay ñëw fekk na yéen journalistes yi ngeen dem. Donc tey ma fayee ko ci sëy bi, depuis 9 heures maa ngi fi, te fii laay nekk ba 5 heures du matin, incha Allahu rabbi.
Yooyu nga doon dégg ci sa diggante ak Soumboulou, nu mu lay def nga yor ko, ngeen xam li ngeen seq, mais li ñuy wax ci biti?
Waaw, mais réussite rôle bi la. Boo xoolee partout dans le monde, commencé ko depuis Santa Barbara, Joy Perkins ak gel ba mu doon doxaan ci film bi, dañoo jékki-jékki ne da koy doxaan dëggantaan. Nga dem ci Dallas, couple ba dañ ne da koy doxaan dëggantaan. Nga dem ci Dynastie, ñu ne da koy doxaan dëggantaan. Ba ci Café avec rek bi nga xam ni moo tax nag waa Sénégal jël série, ndax moo fi njëkk a def série. Ñun ay court métrage lañ doon def, 1 heure 15 minutes, ñun ñi reetaan, mais Café avec ñoo fi njëkk a def série. Wala lu ñu doon wax ci Kati ak Boubacar, réussite rôle bi moo ko laajoon. Et puis Soumboulou professionnel la, man professionnel la, du dëgg. Donc loolu rek la. Mais Soumboulou, c'est ma sœur. Yaayam yëkkati ko, dénk ñu ko, teg ko sunu loxo. Premier jour bi Soumboulou ñëw tournage Wiiri Wiiri, photo papam la andi, papam bi génn àdduna, photom la andi teg ko ci ginnaaw lalu hôtel bi. Ma ne ko: "Yow kii kala?" Bu ne ma: "Sama papa la, damaa bëgg mu gunge ma ci lii may def." Kon donc kooku dañ ko fonk, ànd nañu fu ne ci àdduna bi. Soumboulou, c'est ma sœur. Dara musta am sunu diggante, mu leer encore une fois que.
Ñu ñëw ci série bi nga xam ne moom moo di Choix. Ñu bëri dañoo ne Cheikh Ndiaye dafa bëri titre, ay rôle yu yomb rek lay faral di jouer, ay rôle maanaam prince, ay rôle borom xaalis. Ñu gis nga joué ci rôle dof, nga impressionné Sénégalais yi, mu nekkaat sa beneen facette lu nga génneewaat ko. Noo dundee rôle?
Donc li ma mën a wax ci loolu mooy defe naa ngénte laa ñëw tey. Xam nga yéen da ngeen a mën a profité. Man kenn musumaa gis, kenn musumaa gis ma wax ci.
Jot la yomb.
Mais ngénte li ma ñëw tey ba pare, ngénte li damay ñaanal xale bu jigéen bi, di ñaanal Soumboulou, Yàlla may ko yeneeni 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 bant. Di wax ne kii mu am nii muy doom ci jigéen, Yàlla na màgg ba tekki ba jëriñu ñun ñii di ay waajuram, parce que ci waajur yi laa bokk, ci côté baay, ci côté ndey. Donc maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Waaw. Ci ngénte li.
Da ngay wax ci ngénte li ba pare. En tant que sa sœur, nga wax ci moom lu rafet, wax ci borom këram lu rafet. Soo déggee ñuy wax ci borom këram yenn yu ñaaw yi, lan nga koy conseiller en tant que sa sœur?
Mais li ñaaw lu ñuy wax ci borom këram, dañ koy wax ci ñun, dañ koy wax ci man. Siiw moom moo ko opté. Xam nga boo siiwee da nga mel ne soldat bu jël arme de guerre yi, mën ngaa dee suba, mën ngaa dee ginnaaw suba. Siiw loolu la mel. Moom moo siiw jëkkëram, man maa siiw, saa neex moo siiw, ñeneen ak ñeneen. Saa neex dégg na fi lu ne, dégg na fi sax nag góor jigéen yéen ñu yóbbu Amérique, alors que saa neex du taxaw fu góor jigéen taxaw, du dëgg. Donc moom aussi xaas dama koy wax tout le temps, dama naan ko del nangu yi mënul ñàkk ñuy wax ci yow lu baax ak lu bon, tu t'en fous. L'essentiel mooy nañuy wax ci yow, c'est parce que tu es important. Boo tekkilu woon dara, kenn du wax ci yow.
Ñëwal ci rôle ñu gis nga éliminé. Boo waxee ci loolu ba pare, ñu gis ñenn ci acteurs yi ak actrices yi ñu bari dañ leen a éliminé. Lan moo waral loolu?
Tu penses que dañ leen a éliminé?
Gisuñu leen en tout cas.
Amuñu kenn ku ñu éliminé. Xam nga tey ba ñuy bind scénario bi tey, yow fekke woo, yaa ngi tëdd di nelaw, ñu nelaw, ñu bind suñu scénario. Non, boobu ba tey boo nelawul, xam naa ne man du ma nelaw guddi. Waaw, donc ñuy bind suñu scénario, kon kenn xamul lu nekk ci biir scénario bi lu dul ñun ñu ko bind.
Tout à fait, tout à fait.
Amul kenn kuñ ci éliminé à part Kati, te rôle bi moo laaj moo tolloon foofu. Nee naa leen choix film la woon bu nga xam ne ñu ngi ko bind en 94. Dañ ko doon jouer sur plateau, sur scène, compétition. Fu ñu mësaan dem compétition ak choix bi, ñooy jël coupe bi. Ki ko doon jouer, soxna si mi ngi tuddoon Mariama. Mariama dafa waroon a dee pour jëkkëram mën a falu, mais comme que film moderne la, mënuñu soit rey liiru Mariama wala leneen wala leneen wala leneen. Mais pièce buur la woon, fit jom ngor la tuddoon, muy coloré. Donc Delia dafa waroon dee ci série bi, moo ci dee, rôle bi moo ko la. À part ñi si des ni ñëpp dañuy ñëwaat.
Ci rôle bi Muy rôle faux bi nga xam ne dafa impressionné ñëpp, loolu nan nga ko dundee?
Kenn jugu ci. Xam nga loolu li ma ciy wax mooy, xam nga Sénégal dañoo war a xam benn affaire. Soleil Levant troupe la. Soleil Levant du film ñuy def, du ay dañu jël fii kii, jël fii kii, jël fii. Ñun troupe la ñu yore. Troupe dafa mel ni équipe de football. Da am góol, am na latéral droite, am na latéral gauche, am na milieu terrain, am na kuy jouer excentré, am na kuy jouer neuf. Ñun troupe la ñu yor. Tey mënuloo jël Messi ne ko demal góolu ji biir Paris Saint-Germain. Comme que troupe la, am na rôle yoo xam ne maanaam rôle yu neex yi, xale yu neex yeeg yooyu, dañ naan Jojo moo koy def. Buñ ne caaya sol guro wala dang yey guro, dañ ne saa neex a koy def. Buñ ne alaaji na nekk ci ginnaaw saa neex di ko ruux. Buñ ne ku yambar, ñu ne nañ jëli goos sow parce que daa yambar. Buñ ne kaw kaw, ñu ne nañ jëli Modou Pousse Pousse. Buñ ne mandikat, nañ jëli Mbay Doose. C'est ça, troupe la ñu yor. Mais terewul ne rôle yëpp laa mën a jouer. Moi, je suis le metteur en scène. Saa neex li muy jouer ci comédie, laaj ko, dama yéeg man jouer ko pare na ko defal lii ma def. Man maa yéeg, dama dul sol caay bi rek, mais dama yéeg jouer ko ba pare na ko jaaral fii, mu ñëw jaar fa dolli ci ay yeneen feemam. Donc mën naa loolu. Ñun bañ daan bâche ci mbedd yi, dama daan def comédie. Donc mën naa def rôle dof. Ñi fiy jouer dof yëpp ci biir Soleil Levant, maa koy njëkk a def ba pare. Man maay nekk dof ba pare. Ba ci tolof tolof, maa njëkk a nekk dof, wan booy bi nu muy dofee. Maa njëkk a nekk mandikat, wan nit ki nu muy mandee. Maa njëkk a yéeg garab gi, wan saa neex nu muy yéegee garab gi. Donc man, je suis metteur en scène, donc je fais tout.
Xale yu jigéen ñi nee nañ looy xaar?
Lu may xaar pour takk jabar?
Ñu ngi lay seeraan, ñu ngi lay gis, nee nañ looy xaar?
Non, xam nga dama amoon soxna, Yàlla def mu génn àdduna. Te ni mu génnee àdduna dafa métti lool. Dinaa leen ko wax tey, sama soxna sama kaw la tëdd, ñuy waxtaan, mu dee te dara jotu ko. Donc sama kaw la tëdd, ñuy waxtaan man ak moom, mu génn àdduna. Donc ma feebar ci 2 at. Feebar bi choc la woon, choc bi crise d'angoisse ak stress moo ma jàppoon. Dem naa fu ne ci àdduna bi, médecin yi mënuñu gis feebar ci man, mais choc bi ak stress bi moo ma jàpp. Donc dem naa nag sax ba commencé waatoon sax, parce que gars yi dañ naan ma takkaatal, takkal, takkal. Ah waaw, léegi man ki nga xam ne man am naa gel bu ma nopp, Yeah, waaw, xam nga, ah, léegi moo nekkee ak moom da ngay def sama fi def tëf tëf tëf, damay tiit parce que damay defee ndey dee moom tey tamit, tu vois. Voilà, donc non, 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 maintenant je suis prêt. Ah, franchement, sant naa Yàlla parce que loolu moo tax nekk jullit am solo. Tey lii nii tey, bu nekkuloon ku gëm Yàlla, bu nekkuloon ku gëm Seydina Mohamed, dina dof mbaa mu xaru ji. Parce que lii ba ma dalee Espagne, Barcelone, tubaab bi dañu doon wax porqué por lan moo tax mu dee, porqué. May leen mais Yàlla, ñu ne non, Yàlla ok, mais porqué? Parce que tubaab gëmul ne Yàlla mën na ñëw rek jël nit yóbbu nii. Donc lu métti la woon, ma jaar ci, def naa sama deuil, mais incha Allahu rabbi, très bientôt dinaa takk jabar, très bientôt sax, incha Allah, très bientôt.
Bari na de.
Complicité familiale bi ñuy gis ci artistes yi nga xam ne ñoo nekk Soleil Levant quand même, Soumboulou bokk ci, Abdoulaye Diop Khass tamit ñu nemmeeku aussi complicité boobu am seen diggante, lan moo ko waral?
Dañoo yàgg, ñun dañoo yàgg, te ñi nga xam ne ñoo formé Soleil Levant, muy man ak Saneex ak Alaaji, théâtre boolewuñu. Dañu daan ànd di kaf, di ree, di fubali, di sàcc mango, di def lu ne ba pare créer. Maanaam théâtre bi dafa fekk sa xaritoo bi. Ñun ay xarit lañ, kenn mënuñoo tas.
Ma yendoo ak yéen ci benn tournage, mais bu ngeen di toog sax ni di waxtaan, dañuy sentir ni quand même Acteur la yoo xam ne culture bi ci ñoom.
Dañoo yàgg. Dañoo yàgg. Boo xoolee Binta ak Ndey Kumba, 93 ba léegi ñu ngi ànd ak ñoom. Seen jëkkër yi ñoo leen di yéene leen jóg leen, Cheikh Ndiaye ci buntu kër gi de, jóg leen tourné ji. Te bu ñu daan dem di jouer temps yooyu, bu ñu amee ay 2000 francs, après ñu koy séddoo, ku nekk am 200 wala 100 francs, 100 francs. Donc dañoo yàgg, loolu moo andi complicité bi. Waaw, dañuy demalante, dañuy dikkalante.
Comédie moo leen lancé, bareetul léegi lu ñuy gis troupe Soleil Levant muy def comédie, mais am ñenn ci ñoo xam ni jamono ba ngeen di def comédie miinoon nañ leen ak ñoom, ku mel ni Modou Pousse Pousse ak ñeneen ak ñeneen. Ñuy laaj ndax drame yi wala série yi ngeen di faral di gis bareetul lu ngeen ci gis, lu ko waral?
Non, xam nga, casting la rek. Lu ma lay wax, casting la rek. Tey boo bindee série, man mii su ma amul rôle ci série bi, du ma ci jouer. N'empêche que maa ngi ci ginnaaw di supporter gars yi jouer. Modou Pousse Pousse, tournage yu bëri, malheureusement keroog bi nga ñëwee ñëwul. Tournage yu bëri day ñëw te rôle am mi ngi ci biir choix, day ñëw tôt ou tard. Muy benn comédie moo ñu taal, certes, moo tax Sénégal xam ñu, mais ñun dañoo mës a teg ñaari cin. Dañoo mës a def comédie, dañoo mës a def tamit drame, parce que comédie moo doon bâche yi, drame moo doon compétition yi. Te léegi actuellement andiwaat nañ ko sax, parce que ñu ngi def au théâtre ce soir tous les mardis. Defe naa ñu ngi ci troisième épisode, mi ngi daw TFM, nga xam ne ngéwal central la. Ñu ne dañuy ree ba bëgg a dee. Lundi ñu xool choix, vendredi ñu xool choix.
Gars yi nee nañ da ngeen a topp business bi rek, bàyyi fans yi.
Bàyyi.
Fans yi.
Ñuy dunde lan?
Da ngeen a topp business bi, drame bi, téléfilm yi, bàyyi fans yi dunde comédie.
Mais loolu ku ko wax da ngaa bëgg a wax lu la neex rek. Ñun ñoo fi woote chaque at, chaque at grand théâtre la ñuy woote, dajale fans yëpp, dafa leen comédie. Du dëgg.